Ci leen ko door a laal, di ko sonnal. Yaa ngi dégg? Léegi kan mooy wax ci man? Adamo mi toog àdduna yëpp seetaan ko, mu simmi kooyam yi ne maa ngi nii, nii la ma Yàlla bindee. Kii toog di génne ay bajo nit, ay kooyi nit, di ci waxtaan ba looloo ko may tur, koo koy wax ci man. Loolu bu ma safee, ki gën a tuuti ci suma famille daf ma war a tër rey ma ma dee. Ndax légitimité, maanaam dafa am ku légitime pour wax, am ku légitimul pour wax. Bu fekkoon ne ñi am daraja ci réew mi, ñu tekki dara ñoo koy wax, war na maa métti, ndax sa nawle bu la xasee tam méttiwut la, amoo jom. Mais koo xam ne matut la noonu, matut la nawle. Da nga gis Adamo di tontu ñeneen, di wax ci ñeneen, parce que dama koy yéem man. Beneen bi, kan mooy wax ci man? Soko mi nga xam ne moo doon masturbé ak jigéen ba koyam feeñ, Mintu génne koyam, mu génne bajo. Soko mi nga xam ne nijaayam moo toog ci internet bi di xas ndeyam ji ko jur, nga xam ne yàgg na Espagne, mu nga sànni ndeyam, douche bu baax bu muy prouvé sax mënu ko am. Mu waroon a am jom at yim am, jéem a liggéey ba tekki, dimbale ndeyam, génne ko ci coono. Mooy bàyyi kooyam moom ñëw di wax ci man. Loolu warut maa mun a saf. Kaliphone dama ko waxoon ne da nga am feebar buy wàlle, mu dem def dépistage sida wane ko. Musuma génnee suma gémmiñ wax ne dafa sida. Vidéo boobu kenn amu ko, kenn du ko génne. Dama ne dafa feebar, feebar buy wàlle, te xam naa li ma wax. Billaahi wallaahi tallaahi, doom ji mu tuddee Doro Gueye jurul ko, Camerounien moo ko jur.
Astaghfirullah.
Billaahi wallaahi tallaahi, barke Cheikhu Tidiane, du la wan kayiti juddu xale bi ñu bind fa Kaliphone Baba Li, amul, turam nekku ci. Daf ko bëggoon a fase, mbokk yi ñaan ko pour kayit. Doom ji mu tuddee Doro Gueye na dem defi test ADN wane ko ni ma ko tuumaalee feebar, mu dem def, xam nga dama ko tuumaal ne dafa feebar, mu dem def test sida wane ko ci live. Na dem defi test ADN wala mu wane kayitu juddu doomam fu ñu bind xale bi, bind turu yaayam, bind turu baayam. Su boobaa ma xam ne man kat fen na. Na jël doom ji def test ADN ba ADN bi wane ne moo jur doomam ki mu tuddee Doro juru ko.
Sëñ bi, wax ji rëy na de.
Te dama ko waat ci Yàlla, barke Cheikhu Tidiane mi ma bëgg ci suma biir xol, billahi lazi laa ilaha illa huwa, Kaliphone Sall bu génnee kayitu juddu fu turam nekk moom ak xale bi, ma tëj suma compte. Bu defee test ADN ne moo jur doom ji mu tuddee Doro Gueye, ma tëj suma compte.
Man yàgg naa laa wax ne la ragal naa say wax ndax doo waxantu, mais est-ce que tamit lii lu jar wax, lu jar wax la àdduna di ko dégg?
Ba tey waxaguma de, maanaam man dóoraguma Kali. Dama lay expliquer ñiy wax ci man. Mooy ki nekkoon Sénégal di katt ci jigéen ñi, ñuy katt jabaram France.
Astaghfirullah allazi la ilaha.
Kooku mooy wax ci man. Loolu la man waxaguma. Du la wan kayitu juddu, du la wan test ADN ne doom ji moo ko jur. Te xoolal xale bi, mus na ko wane live, nga xool ko bu baax, da ngay xam ne kii du moom, kooku du moom. Te kay ma may la benn exclusivité.
May ko gars yi kay, ban kay booba dara.
Coowu Adja Thiaré.
Fi Adja Thiaré?
Mooy lesbienne bi mu bëggoon a katt mu bañ.
Ah, la ca Sénégal.
Ba gaañ ko ci pooc, dóor ko ba kanam gi néew yi, ñu tëj ko ci kaso.
Te nga fekke woon ko, ñu jëloon la ci.
Moom moo ma woon ndimbal.
Parce que xale bu tiitee ci xare, baayam lay woo. Ma dem soutenir ko. Maa ngi fekk ñu ngi ko ñuus ba kanamam gaa ngi toj, mu ngay am dagg-dagg. Lu ñu waxoon ci test bi du dendoon Adja Thiaré dafa vierge. Mësta vierge Adja Thiaré. Doro Gueye, Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ministre de la Santé, ñoo teg dil ak docteur bi ne li mën a musal Kaliphone mooy ne Adja Thiaré dafa vierge. Ñu def rapport ne dafa vierge, mais Adja Thiaré xam na cuu, xam na caa, xam na cacacas, nangu na ne lesbienne la, da doon laalante ak jigéen te den koo njëkk a violé. Doro Gueye moo doxal Kaliphone, ñu defal ko ne Adja Thiaré vierge la, mais ñun xam neen vierge. Naqa jigéen buñ ko xoolee rek xam ne koy mus na ci dugg wala dugg ci koy du fen. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, teg ci tànkam, ñu contacter ministre de la Santé, docteur bi ne bu ci waxee moom dina am assurance. Ñu génnee ne Adja Thiaré dafa vierge, ñu ne dafa vierge, mësul vierge. Ci leen ko yóbbu tribunal, àtte ko ne dafa dóor jigéen, tëj ko 6 mois sursis, benn mois la tëdd. Dama waxoon ne mënta dellu France. Keroog bi passeport am amee problème, Thierno Ndomba ak Doro Gueye récupéré passeport, fay coow li. Mook Doro Gueye ñoo ànd génn Sénégal dem France ñëwaat, mooy demam bu gaaw bi France. Doro Gueye génnee Kaliphone ci passeport diplomate bu Sénégal, téyewut passeport bi, Doro la àndal. Ba mu jógee foofu ñu indiwaat ko, élection yi jeex mu dem, ñu téye passeport bi, mënta ñëw. Man maa ngi défier Kaliphone bu ñëwee Sénégal, te su buggee ñëw man ma dagg billet bi. Su ñëwee Sénégal man ma naan sàngara. Su ñëwee Sénégal na ñëw rek Dakar ne maa ngi nii, billaahi wallaahi tallaahi man naan sàngara, teg ko nii àdduna di gis, man naan umul xabaayis. Passeport diplomate la duggee, wala mu wane passeport am ne suma visa France bii laa duggee, wane date bi mu dugg France ci visa bi, bu ko defee man naan sàngara. Moo tax procureur de la République, ministre de la Justice, faaw ñu saytuwaat passeport diplomatique, kan moo ci amoon droit te du président, ak pourquoi ñu ko daan jox n'importe qui muy dem ak moom fu ne. Loolu ministre daf ko war a bàyyi xel. Ba pare mbir Adja Thiaré war nañ koo seetaat, xoolaat ko bu baax. Ñu oo ko laaj ko na danga vierge, mësul vierge. Ak pourquoi Antoine Félix Diome en tant que ministre de l'Intérieur dugg ci deal bi? Pourquoi ministre de la Santé? Ak ban doole la Doro Gueye mën a am ci influence ba mën a influencer loolu? Li lépp lu ñu war a seet la, parce que dafa am lu fi weesu lu ñu war a indiwaat, tegaat ko ci table bi, atte ko. Kër Kaliphone musuñ koo miraas. Laaj ko lan moo tax miraasuñ seen kër baay. Te ci lislaam, sunnatu rasulillahi, ku dee ñu miraas la. Lan moo tax miraasuñ kër ñoom bàyyi Kaliphone? Fa laay yem. Question rek laa laaj et c'est pas méchant quand même. Jullit bu dee dee la war a miraas. Nga dee di Halpulaar, dee Dakar, miraasuñ la, lan moo tax? Dama ko nandi tey laaj loolu, pourquoi miraasuñ sa baay? Waa nit ñu mel nii bu ñuy wax ci man, lan laa leen di tontu?
Du ci juddu, du ci jikko, du ci xam-xam, du ci am-am, du ci classe, du ci personnalité. Du combat mag ñoom. Du combat.
Benn exemple, man jàng naa ci yow ni koo xës ba xalab wala koo xës ba wax ci moom lu ñaaw, mënu ànd ak moom.
Non, parce que gor la.
Mais lu tax loolu mënoo ko appliquer ci koo xës ba àndal ci lu rafet, mënoo koo ñaawal? Comme cas li wax may insister mooy cas Kaliphone, ndax tey jii lii nga fi wax ci Kaliphone dafa rëy na rëy joo xam ne ci koo xam ne sa wëllëre la woon, même bu dee ñaari fan ànd ngeen, doonoon ngeen ay complice, àndoon ngeen, daan génn, jigante ngeen teraanga ci lu rëy wala ci lu ndaw. Tey yow ak Yàlla li mu la def, fi mu la teg ci xam-xam, ci sa dënn fees Alxuraan, nga xamal ko loolu, est-ce que doonul woon gën a jekk ak lu mu la tooñ tooñ wala lu ngeen jote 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 nga téyel ko boobu sutura?
Ba tey waxuma. Man dama pose question: pourquoi bàyyi Kaliphone bi mu dee ba tey miraas suñ këram? Dama laajte.
Te yow kaawu caara bi ngay wax, caara la tudd xaw ma, mais yow yaa nga ca woon, àndoon nga ci.
Dama xam biir ak biti.
Waaw, bi nga xamee biir ak biti, lii tey ngay wax, est-ce que ba mu jotee yow taxaw nga ni lii moom mooy dëgg? Wala da ngaa demoon pour protéger, pour taxaw sa ca yooyee jamono sa nit?
Non, mais suma vidéo yi mu ngi fépp. Dama ne man xaw ma dëgg, bugguma xam dëgg. Kaliphone laa faral, moom laa àndal. Mais dama ne kayit bi docteur bi génnee ne Adja Thiaré dafa vierge, Doro Gueye ci ñi ko réglé la bokk. Antoine Félix Diome mi ngi ci biir, ministre de la santé mi ngi ci biir, ak docteur bi mi ngi dund. Neen vérifié waat.
Man xam naa ne médité nga ko, mais dama il faut que ma laaj la question bi li ngay wax nii, est-ce que yaa ngi koy médité?
Non, xam naa ko bu baax. Te wallaay waxuma, man waxaguma. Non, danga ma laaj rek. Lu ci mel ni Choco, Adamo, Kaliphone, pourquoi buñ lay taf yow doo leen taf? Ma ne la man dama am lu ma war a wax, ñoom amuñ lu ñu war a wax, amuñ. Ba pare ngor ak ngar mi dafa am lu mu nanguwut. Ñaata yoon nga dégg ma ne Choco man dama ko bëgg?
Bari na.
Ñàkk vi ak bëgg xew moo ko dugal ci man. Billahi lazi la ilaha illa huwa, dinaa ko noox. Parce que yabaate da nga koy faj. Waaye nit ku taxaw ne àdduna daf la bëgg, boo ko ñaanee mu may la, mu lay dégg nga koy dégg, war nga jomb yenn yi, war nga rus leen. Moom bi kooyam foo feeñee, su ma yoon nekkul ci, parce que góor la, kooyam la. Waxuma ci, tudduma ci, loolu mbiram la. Waaye man lay nekkee suba, man lay nekkee bëccëg, man lay nekkee ngoon. Moom mooy suma dernière. Billahi wallahi tallahi, bés dina ñëw doo gis Kaliphone live. Buñ demee ba janvier jot, ñu ne ñu ngi souhaité année bi, nga gis Kaliphone taal téléphone am, man ci lay bàyyi TikTok. Xam naa bu baax li may wax. Kàddu gi, bés buñ demee ba janvier jot, nga gis Kaliphone taal ne ana Ahmed Cissé, maa ngi nii di live, keroog ma tëj suma compte, bàyyi TikTok. Bu ma kenn gëm nag, ay dul la ba keroog bañ koy gis. Te Adamo dinaa ko jàpp point boo xam ne dinaa ko indi live, ñëpp di seetaan. Ma ne ko kattal sa ndey toog, mu toog. Ma ne ko supprimer ses vidéos, mu supprimer. Live dina ko def wala ma yàq ko ba faw. Mais boobu nag duma xam kañ la, mais dinaa ko def. Moo tax luñ mën rek neen def. Ñu ngi jëflante koo xam ne Xol bu baax la, mais décision la am, bu ne lii lay def rek dina ko def. Su ma digganteeg loolu, Yàlla rek ci mën dara. Moo tax buñ mënee jël suma bakkan bii neen ko jël, buñ ma mënee lekk neen ma lekk. Li gën a bon mooy jëflante ku dul mer. Man damay toog méditer ba pare jël ay action teg ko te dama koy exécuter. Su ma paree ci ñoom ñaar nag door a jàkkaarloog Sonko, moom dama koy récupérer nice. Liñ foog ne loolu laay xeexee teg live nga naan ma ne la ñuy jokkalante, ñoom ñooy gañe, mais man du ma gañe. Su boobaa den may ridicule, delloo ma ginnaaw, tardel ma suma liggéey. Lu ñu wax bu subaa damay ambiance di wax di kaf di ree nekk ci leneen, bàyyi leen ñoom. Mais dinaa leen déstabiliser, jël ay nit ni ñoom ñuy wax rek, ñuy jokkoor maa lay jokkoor maa di wax rek, ma nekk ci li ma nekk. Mais waxuma défier naa Kaliphone ci ñett. Benn, na ñëw Sénégal comme dëkkam la, na wàcc Dakar. Bis bu wàccee man naan sàngara. Moom moo may wo, maa koy woo, ma ne ko ban sàngara nga bëgg, mu ne nii man naan ko ba man di toog. Te ci live laa koy def, ñëpp di gis. Na ñëw Sénégal, na wane kayitu juddu doom ji mu tuddee Doro Gueye, turam ak santam moom Kaliphone ne ci. Na def test ADN, ADN bi génn ne moo jur doom. Ak lan moo tere ñu miraas kër baayam? Ñeent yi laa ko laaj, ñeent yii rek laa ko laaj. Mu ne cëpp Sénégal. Benn, mu wane kayitu juddu doom ji mu tuddee Doro Gueye. Ñetteel ba, mu def ADN ne moo jur doom ji. Ñeenteel ba, lu tax miraas suñ kër baayam?
Man ñaar ñee waxuma ndax dabe la lu ñooñu TikTok moo leen boole, mën nañ. Mais tey sa diggante ak Kaliphone, wax na junj naa la ko léegi, même bu dee ñaari fanu teraanga séq ngeen ko, ngeen séqoon jàmm, di demalante ko ñëwalante, di xamalante biir, di xamalante biti. C'est pas hasard mbiru ndaw soosu bi mu amee mu woo la yow, te yow ba nga demee yaa ko wax nga ne lijjanti woo dëgg, xooloo fu dëgg féete ak fu mu féetewul, Kaliphone nga àndal. Tey àdduna di dox ba ngeen di jokko maajoor jokkal leen bii, est-ce que jar na ko tey ci ay ñaar ñoo xam ne nii ce sont des responsables, ay magi jëmm, ay kilifa ci réew mi, tey mën a nekk kii bu waxee lu rëy ci kii, après kii riposte waxaat lu rëy ci keneen ki? Est-ce que jekk na ci ñu àndoon démb? Te leer na ma tey jii mën nañ mën, mais waa kër Kaliphone ñàkkul benn ba ñaar ñoo xam ne nii am nañ cofeel ci Cheikh Ahmed. Sa kër yow wala sa ëtt ñàkkul am na ñoo xam ne ni am nañ cofeel ci.
Xam nga yow Yabaate weesuwul nga ne Kaliphone kilifa la, kilifa la ci kan?
Mais kilifa la.
Ci kan?
Mais kilifa la Cheikh Ahmed nag.
Bañu ma de.
Yow Mais kilifa la ci soxnaam, kilifa la ci ay doomam, kilifa la ci entourage am, kilifa la ci société bi.
Ba tey yow laay laaj ci kan? Ok, ci société sénégalaise Kaliphone kilifa la.
Ah bien sûr.
Ok, damay modifier sa wax.
Muy lan?
Jëkkër la ci jabaram, bàyyi la ci doomam, waaye bàyyi ak kilifa du benn.
Léegi lan mooy def nit kilifa? Ba nga bañ, ba nga ko bañal.
Merci.
Kaliphone.
Nangul naa la le fait que xamoo moo bi moo tax nga utiliser ko, mais beneen yoon neel am na jabar, am na doom, boobu moom am nga ci droit. Kilifa soo koy utiliser dafa am ñoo ko war a ràngal.
Léegi yow lan mooy kilifa?
Maa ngi ñëw, du respecté suma personnalité nga ma tuddee kilifa, en même temps nga tuddee ko Kaliphone, bul ko defati.
Tey doo du ma sa taalibe de.
Loolu laa leen.
Kaliphone kilifa la.
Moo tax ma ne la dama wooyee xës wala mezzo.
Non, Kaliphone kilifa la, loolu moom duñ ko bañal, kilifa la.
Da nga laaj ci question.
Waaw.
Su ma tontu mooy awma ci tontu, avancer ci leneen.
Ok, léegi tey li nga fi junj nii ne di nga ko def Kaliphone, di nga ko def ñeneen ak ñeneen, lan nga ciy gañe? Wala ñoom li ñu lay taf di wax ci yow, lan lañ ciy gañe? Maanaam vous gagnez quoi? Lan mooy njëriñ bi?
Ñoom Ñoom dañuy gagner vie.
Léegi vie lu muy yokk ci nit?
Gis nga pathétique nit bu perte ñu lay seetaan ngay gis rek muy doon ay 7000 9000, day sedd sa xol.
Nit ñi nan la yaa fi ne di la may kër, loolu day neex, feebar la. Maanaam réseaux sociaux feebar. Di nga gis ku ci nekk du tal jabaram, gis ku ci nekk du tal doomam, gis ku ci nekk lii priorité ci moom du ko tal, feebar la. Nit ñi topp la, yow la ñuy topp, yaa fi ne, loolu feebar la boo xam ne ci bopp lay dugg, it's a syndrome. Sa biir bopp bi lay dugg di ko ruumandaat. Ñoom loolu leen ciy gañe. Man li ma ciy gañe mooy yabaate da nga koy faj, te yabaate weesuwul nit ku nekk ci boppam lijjantiwul la nga topp ko rek. Xam nga problème bi yëpp lan moo ko indi? Xaalis. Parce que Doro Gueye moo leen doon jox xaalis, moo indi lii yëpp. Aada moo ma téegal ndeyam ba muy ñaani fleur rek tàppate di jouer, kenn xamatul fu mu ne. Mu bëgg a ñëwaat di wut occasion ci man. Man duma guy gu daar, dama am ay dëj. Yéeg ma yombul, wàcc ma yombul. Kaliphone dama ko laal fu métti, xol bi ignoré, mënta bàyyi. Moo tax keroog bi mu gisee li ma guddi gi nelaw, ñëpp la woo live bu ne la dugg. Donc pour expliquer le que.
Bro, maay live de.
Donc pour ma continuer li ma doon wax.
Ok.
Pour ma continuer li ma doon wax. Da ngay gis ne tey ñoom la ñuy gañe mooy ay vie rek. Man su ma xëyee di lijjanti ci xaalis, ñoom seen feebar mooy Cheikh Ahmed Cissé. Te li leen jaaxal mooy mental fer bi mu am, courage bi mu am, ak ni ko nit ñi di gën a bëggee, daf leen traumatiser. Lu ne def neen ko, dara wàññeekuwul. Loolu daf leen feebar. Waaye man téegal leen daf ma war man, ndax dafa am ñu ma sopp, am ñu ma bëgg, am ñoo xam ne buñ gisee yenn yi daf leen di métti. Ñooñu faaw ma faj seen naxar, parce que mbëggeel dafa diis. Di seetaan live ñuy wax Cheikh Ahmed yenn yi day métti nit ñi. Naxar boobu ma ne maa leen ameel njukkal bi, neen toog seetaan ma, dinaa fayu, dinaa leen fayul. Man maa leen ko promettre, muy tey, muy suba, muy gannaaw suba, xam naa ne dinaa leen fayul.
Mais est-ce que aussi noonu nga yëgee ne da ngaa war a fayul nante yi, jàppoo ni li ëpp ci nante yi bëgguñu nga fayu, liñ bëgg mooy nga romb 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 lii nekk ci beneen level?
Waaw, loolu dama koy def. Damay
Mais foog nga faj ko ba pare.
Waaw, non, damay romb dem sax ba pare faj. Maanaam am naa élément yu ma fayoo, mais c'est pas le moment.
Man ci sama njort, yaag soo ko peut-être fa ngeen mujj après mooy xixi xaxaxa, loolu day jàll. Mais man, barke Rasulaay, sëñ bi, booy wax ci Kaliphone, man damay am gêne. Xaw ma nag lan la.
Bul
Kaliphone buy wax ci yow du ma neex.
Mun nga jàll ci leneen. Man damay seetaan live am am dal, mais moom bu ma seetaanee rek rappi rappi di wooteeg fu ne mu jéem a dugg. Man musuma jéem a dugg live am.
Yéen ñaar, bu ma Yàlla mayoon xam-xam, bu ma toogee def ay mbir, yéen ñaar ñëpp ngeen fay ni galaas, ngeen sedd ni galaas, nekk ci jàmm, dama koy def.
Mais man ça va, moo ma topp rek di taf di wax rek. Moom yaayam dafa dee, musuma tudd yaayam ndax yaay dafa foor. Moom xamut yaayam, baay foor xamut baayam. Danga mës a dégg ma wax yaay Kaliphone wala papa? Sa diggante ak Yàlla, danga ko mës a dégg?
Déedéet, wala boog bàyyiwuma ci xel.
No, amul. Duma ko sax saaga ndey. Moom bët bu set rek muy saaga ndey rek. Te man dinaa xeex ak moom ba bàyyi duma saaga ndeyam, parce que yaay ju dee Ak loo jotee jotee ak nit ki, ñaanalal ndeyam, xam ne yaayam tooñu la, nga jëflante ak nit ki. Loolu mooy dëgg, loolu moo tegu ci yoon. Dignité, mer du tax mu dëñ, kontaan du tax mu dëñ. Ci juddu la, boo ko amul rek amuloo. Man moom laay wax. Yaayam fa mu tëdd, na ko Yàlla yokk njëggal ak yërmande ak mboolem jullit ak baayam.
Amiin.
Ñooñu defuñ ma. Man moom laa doon àndal, moo ma wax, moom laay fay. Parce que garmi laa, man duma cubalu, garmi laa. Nit la, jamais ma taf ndey nit. Mais ñoom tollu neen ci yàqu ak rekkeeku ak ñàkk solo, duñu am sax sentiment ndey ak baay, xamuñ loolu lu muy saf. Xamuñu ko. Mais nit boo amee doole mën nga wax ak moom. Jëlal benn exemple. Moom Kaliphone ak Adamo, lu ñuy wax, ñu ne damay yàq Sénégalais. Su ma ex jabar sénégalais la, Halpulaar la. Kaliphone taf na photoom ci page am. Te kooku sëyuma ak moom, jàmbur la, jigéen la. Kooku Mia Guissé daf ko gën, Viviane daf ko gën. Waaye ñoom dañuy protéger Viviane, mais kooku moom dañ koy taf. Te kooku waxut, defut, xeexut, yoonam nekkut ci, daf doon sëy, tas na, mu ngi jàpp njàmburam. Ñu ngi toroxal jigéen ci kanami askan bi, ñëpp di ci teg ba. Adamo dem na ba xam ne kii du jabaram, waaye mu ngi fa bàyyi photo yi ngir vie yi ak commentaire yi. Ci kaw jigéenu sénégalais la koy wut. Kaliphone di ko wut ci moroomi Halpulaaram ba pare ne day joxe moral, mais c'est impossible, mënul nekk. Yow Cheikh Ahmed nga soxla, waxal ci moom. Taf nga jigéen, xam nga ne kii sëyatut ak moom, tàqalikoo neen, mu ngi toppatoo soxlaam, bàyyil kooku, génnee ko ci guerre des civilisés. Mais ba tey ñu ngi toog. Gabriel Kane démb message la ma yónnee, ñoom ñaar ñëpp ñuy rappi rappi. Gabriel Kane message, waxul dara lu ay, maa ngi lay feddalil suma mbëggeel ci yow, tey laa la gën a bëgg, yaay suma sëriñ. Waa lii crime la. Kaliphone woo yaay Gabriel, sëram, ñëpp la woo. Adamo yónnee message Gabriel, defal ko live.
Léegi lu ñoom luñ yëgee loolu?
Man maa ko teg suma live. Seen taati tàng. Lii rek la.
Mais aussi man franchement seen maanaam jeu bi, lu ma koy gën a xalaat, seen jeu bi nii ci ay góor, ci ay kilifa, ci ay mukalaf. Man franchement, comme par exemple Gabriel Kane moom moo sentir wax ci yow lu positif, loolu où est le problème, où est le mal ba ñu war la cee attaquer?
Non.
Igual de même que yow bu doon yow yaa ko def, vice versa.
Non mais Gabriel dafa gis ñu publier suma photo, maa ngi def yaramu neen, loolu métti ko, mu may jox soutien am. Tuddul kenn, neewut neen xeex, maa ngi feddali suma cofeel, suma mbëggeel, tey laa la gën a bëgg, point. Lii de la wax.
Mais aussi yéen bu ngeen guerre seen guerre, foog ngeen tàmbale ci benn affaire, nañ bàyyi clan yi di utal nit ñi àpp, ku ci nekk fan la war a yem ak kan la war a àndal ak yooyu moom.
Non mais guerre sax amu fi.
Buñ ko ci
Xam nga la mooy problème bi? Guerre amu fi. Ñoom am neen droit wax lañ war a wax ak lañ bëgg a wax, mais neen bàyyi nit ñi tamit. Adamo loolu la doon def rox, bàyyil Ahmed Cissé, kooku na ko mooma la gënal, duma ko bàyyi. Yow ñu ne na nga wax force ne sëñ bi dafa am le motif, ma ne waa léegi lan mooy le motif?
Non mais man exemple li ma gis, man tuddewuma ko le motif man.
Le motif mooy ñaar ñi laalante.
Man pour man, waaw, pour man yow sa image bi, loolu man jarul sax toog di waxtaane.
Non, parce que man la.
Loolu moom franchement jarul.
Parce que man la nit kuñ fekk mu toog ñu filmer ko, ñu ne le motif.
Waa léegi foofu laay puruxlu. Ki def loolu moom ku jigéen ki, lan ngeen si xoon, lan ngeen jote ba tax mu def jëf ji? Te ba boobu ba léegi dégguma la nga li ngay aalu ci ñi ko génne.
Non, xam nga.
Yow yaa ngi aalu ci ñi ko génne, lu na nga yàq leen ko fi mu toll. Mais moom ma nga xam ne moo filmé tax loolu génn, waxoo ko tooy na, waxoo ko wow na. Yeggal kii, foog ma jël ko, mooy defar sama oto bi. Hola José.
Wallahi musuma aalu.
Todo bien.
Bul ma waxate mukk yaa ngi aalu, musuma aalu. Let me take it this way. Laloucha jigéen la, xale la. Bi jamono daan baax, góor mooy filmer jigéen di ko chantage ak menace. Photo jigéen yi moo daan feeñ. Waaye ne jamono yàqu na ba jigéen di filmer góor, loolu musuma ko xalaat. Léegi moom bu ko defee amul lay. Premièrement, li dul yoon te jaarul yoon mooy di sëkk ak doomi aadama ba pare di ko filmer. Ku ko mën a def am nga intention bu bon. Ñaareel ba, nga denc ko sa téléphone atu Yàlla, am na looy wàcc, am na loo bëgg. Ñetteel ba, lan moo partagé vidéo bi? Bins Cosmetic from Sweden, thank you so much, suma doom bi. Donc yii yépp soo ko gisee da ngay comprendre ne am na lu xew, am na lu tax. Léegi nag lii daf lay may nga teylu comme ni ma teyloo ni ba xam ñi nekk ci ginnaaw Laloucha yépp, naka la vidéo yi jaaree ba génn. Nee naa leen ñii boo leen teyloo rek ñu wax ba mu génn ci seen gémmiñ. Te tey Laloucha weer na boppam, yàq na deram, te muy neex muy naxari ak ku mën a taxaw ci ginnaawam ak koo mën a doon, dinaa ko tëj kaso, dinaa ko tëj ci kaso gi te du yàgg, muy neex muy naqari. Donc tey jigéen joo xam ne yàq nga sa deru famille, yàq nga sa der ci xale bu ndaw, lan moo ko jaral Laloucha ak lan lay gañe? Coow lii yépp sa koñ, sa mbokk yépp xam ne yow demoon nga tëddante góor ba pare yaa ko filmé doon ko chantage la ti gañ quoi.
Ñaaw na de.
Te ñi koy protéger yépp ma wax ko fii, muy neex muy naqari, Laloucha dinaa ko tëj kaso. Te loolu mu def noonu, maa ngi dégg ñu ma mustoon a dégg, di gis ñu ma mustoon a gis, mu ngi may yokkal daraja, di ma yokkal connaissance, di ma yokkal lu ne. Tey la ma nit ñi gën a bëgg. Wàññiwul dara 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 ci man. La ma doon def benn, tey laa koy def ñaar. Mais moom tey xalaat na dugg ci biir néeg. Xam nga Kaliphone daf doon wax mu ne Massaly mi katt mama à l'âge de 19 ans biiral ko ba bañ doom ji. Mu ne tey taf jiñ taf mama, mu ne ndax du rus ku koy takk. Loolu la waxoon. Waa Laloucha mi filmé góor joxe ko wane ne kat ne la moom dina am jëkkër, moom ku baax la moom.
Man moom loo xam ne mënuma ko comprendre la, muy Laloucha ak muy mintoog muy ku mënti doon ku def lu ni mel. Ndax loo xam ne nii ay góor ñoo ko daan def dans les temps, ñu naan góor ñëpp ay doomeraam lañ, góor ñi nàngam, góor ñi nàngam. Buñ demee tey boobu le monde en l'envers, jigéen dem tëdd ak góor wala nekk ak góor di ko filmer ba loolu di génn, moo xam ci loo génne lu génn par accident, mais dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw ci dégg-dégg en tant que nit nag, balaa ñuy yegg ci góor ak jigéen, dafa ñaaw, dafa salte.
Donc tey nga gis tey coow li yépp mu jur ci kaw Laloucha, lan lay gañe?
Te am na ku bokk ak moom benn kër, affaire bi metti ko. Mu jox ma photo yaayam, wax ma ni Laloucha juddoo, li tas sëy yaayam. Bi muy nekk lycée Limamou Laye, amoon na problème ak professeur am ci lu mel nii. Ñu dem cybercriminalité. Bañ ko jàppee ci PV bi, bind neen ne ay le motif góor yim doon masturbation di jàmb bajoom ñiy téye seen koy mu ngi ci yu bari. Crime répétitif la. Te yooyu yëpp maa ngi ko garde, toog noppi. Mais bàyyi ba mu pare, ma jël suma temps. Man du ma yàkkamti wax. Fu mu nekk ni soo waxee day mel ni contre attaque, gars yi dañuy bëgg cas bi gën a dem. Maanaam attention bi ma ci bëgg duma ko am, moo tax ma rasu. Xam nga bët bu set ñu ne tey Laloucha ñu la, moom rek laay xaar mu wax. Ñoom neen encouragé Laloucha ba mu wax. Laloucha nag génn ci réseaux sociaux ne hon na wax benn baat. Kaliphone ak Adama, maa ngi leen di défier chaque jour ngeen ne Laloucha dina wax, na génn wax benn baat. Bët bu set ñu annoncé ko, tey dina ñëw, suba dina ñëw, ba mujj gi Adama moo nekk GP mu ne.
GP kay.
Mu ne Laloucha mu ne dafa ñëw suba néeg, ñu toog di waxtaan. Après mu ne dama ko bëgg a tëddee, mu tiit, mu dem ci wanag bi. Bi mu ñëwee ma ne ko toogal ni noonu la demee. Nante yi dañ ko seetaane, may ko sem dem seen yoon. Dégloo vidéo boobu. Wax na ko, mu ne Laloucha mu ne damay fen, man laaluma ko. Dafa ñëw ñuy waxtaan, après ma ne ko dama lay tëddee, man si laa simee ko, mu tiit, mu dugg ci biir wanag bi. Bi muy génn ci laa ko ne toogal nii. Fa la film bi yem. Nante yi seen bopp dem seetaan vidéo pare, may ko sem dem seen yoon.
Mais Laloucha, est-ce que consciente na ci lii li répercussion bi mu ko mën a jural, image bi mu ko mën a jural, tur bi tey Laloucha automatiquement nga xalaat moom moo génne awra nit, moo xam sëñ bi la, moo xam ku mu mënti doona.
Xamu ko. Xam nga tey muy Kaliphone muy Adamo, lañ ko soxlaa mooy mu jox leen image yu Cheikh Ahmed wax ci loolu rek leen soxlaa Laloucha. Mais Adamo xam nga mënut a dugg Sénégal. Kaliphone défier naa ko. Te Laloucha dinañ ko jàpp nice, tëj ko nice. Su ma paree nag, li mu def dina subir conséquences yi benn par benn, mais ci bés bu rafet ak situation bu rafet. Mais léegi lu ma wax rek moom mooy gagné, day doon nga ne ma ne kaa bi di dem, nit ñi di gën a seetaan, vie di yéeg, te influence ak importance bi ma ci bëgg duma ko am. Dangay bàyyi ba yëpp sedd, ba nit ñi mel ni lu fàtte, nga yëkkati mu am beneen formule wax. Mais léegi-léegi du ma wax lépp. Xaaral ma woon.
Ay waay ji.
Kii mooy yaayu Laloucha.
Ah, kii xale xale la.
Ok. Kii mooy yaayam.
Pour wan la rek ne balaa ma la naan dinaa la fekk naa ma téye. Kii moo jur Laloucha.
Waaw, mais au lieu ngay yéegal photo yaayu Laloucha, est-ce que doo yéegal Laloucha moom mi nday mbill gi yaayam defut de?
Non, dama la bëgg a wan rek yow ne li ma maanaam li ma bëgg a wax ci ay weer yi ci kanam mu ngi ci suma téléphone déjà, mais heure bi baaxul pour wax ko.
Am nga loo téye.
Pour wan la ne coow li mun naa jug, ñu naan ñu ngi koy xaw a rey, jekku neen ko, fekk la ma la war a wax maa ngi ko téye, mais heure bi baaxul. Parce que ci biir xuloo loo wax du saf xuloo la, mais da ngay bàyyi ba mu jeex nga créer sa jour yow, def sa annonce, dóor sa dóor mu jàll. Parce que fii dara yàggu la. Pour wan la ne Laloucha na mu juddoo, problème yi mu mës a am ak justice ak góor ak la muy def ak lépp, man téye naa ko balaa muy dem tribunal, ba ci photo yaayam, ba ci ay audio yu yaayam di waxee ci cas bi ak ay xaritam, mu ngi ci suma téléphone. Mais heure bi baaxul, lépp ci heure la. Yërmande laa doon dawal ne jigéen la, mais léegi yërmande amatul, gat sa gat sa la. Danga koy tëj ci kaso gi ba pare. Adamo Kaliphone munuñ ci dara ba nga wan leen ne Sénégal gi ñu naan dëkkoo fa, yow yaa leen ëpp influence. Te maa ngi koy wax ci kaw, bu dee justice am na Sénégal, Laloucha dinaa ko tëj. Bu justice amul Sénégal, dinaa ko xeex te dinañ ko tëj, parce que sañu ta bañ la nangoy ndeyam, force la, ndax loi bi moo ko wax. Lii nguuri Jomaay la ak Sonko. Ba mu tëdd ci kaso gi ba pare, nga door a jàkkaarloo nit ñi ne wax la ngay wax pare ci. Maanaam moom Laloucha dina weeru, dinaa ko yëg te duma ko wàcc, dinaa ko tëj ci kaso te du gañe dara. Te 500 000 yi dina ko fay, wala mu fay lu ko ëpp, wala mu tëdd ko, feeg fayu ko du génn.
Yan 500 000?
Dañoo dem tribunal, ñu àtte tëj ko 2 ans 3 mois ferme, 1 mois 7 jours sursis. Tëddagul dara, vidéo bi génn. Léegi beneen plainte laay def. Xam nga plainte bu njëkk bi daf ma enregistré di ma laaj xaalis. Plainte bi may defaat division image la ak yeneen ak yeneen contre X. Ñu woo ko, déglu ko fu vidéo bi jaar, mu doon beneen peine bu wutee bii. Loi laa lay wax. Waaw, suba férié la, gannaaw suba ma dugal suma plainte contre X. Plainte ma kenn, suma image lañu tasaare, yoon def liggéeyam. Image bi kan moo ko jël? Laloucha. Fan la ko jëlee? Suma kër. Ban date la? Mu ngi fa. Ban année moom la? Fu image bi jaar? Moom dina tontu. Correctionnel la jëm, xam ne kañ la, xamuñ kan la, fa la ñuy def investigation ba xam fu mu jaar, moom mu toogale ci kaso gi. Te wutee naag 3 mois yañ ko tëju.
Mais yow, en tant que représentant de la femme, tey ngay représenter jigéen ñi, di ngay défendre jigéen ñi, ngay woowe sa bopp avocat jigéen ñi, donte juum na, donte li mu def nag kenn du ko justifier, rëy na li mu def moom, amul kenn ku sañ a taxaw di ko justifier. Mais yow tey nga tëjlu ko wala nga jubbanti ko, nga teg ko ci yoon, gañewoo ci dara, te moom amaana dina ci am lu ko métti, njabootam am lu yenu lu diis gan wili pande seen sutura xaawee ko ci, est-ce que jar na ko tamit?
Xam nga ab ay mënta weesu ka nga dooroon dee na. Moom mi ñëw suma kër ma teral ko, mu vidéo ma ak suma yaram mu ne yow naa fekk bi dama leen laaj, dama ko war a bàyyi mu demee noonu wala den ko war a jàngal ne lii du yoon, keneen jàng ci lan laa war a def?
Mën naa jànge neneen nu dul dem kaso, ndax yow mos nga kaso, xam nga li ci kaso.
Wan ma. Waaw, wax ma ko comme naka, jàngal ma, soo waxee dinaa déglu. Comme su ma ko doon jàngal nu mel nan laa koy jàngale.
Non, waxuma ne damaa yor solution bi nga koy jàngale,
Non, yaa ma ko wax, yaa ma ne mën na jànge beneen yoon, yoon boobu ban la?
Mais Waa léegi dama lay jox benn exemple.
Nangu na.
Toog nañ fii ñu tudd Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné, nga yàq ko la nga koy yàq ndax dangaa tëddoon kaso ak ni kaso mel mu yéene la ko. Nit ku baax du ko def, ñu nangul la ko. Tey kii dëgg la moo la tooñ, àdduna yépp nangu nañ moo la tooñ, moo génn sa image, waaye moom deram dana ci yàqu, moom image am aussi dina ci yàqu. Njabootam tey lu ma wóor ba wóor ne muy ndeyam ji nga wane léegi tëddul, nelawul, nekkut ci jàmm. Bu sañoon bu mënoon a reculer dina reculer. Waaw, ma ne la xam li ci kaso ak baatu kaso ni mu mel Sénégal, moom muy jigéen, yow ngay représenté jigéen ñi, doon avocat jigéen ñi, boo ko yóbboo kaso tey dina métti ci moom, te yow du la yokk, du la wàññi.
Ma laaj la, sudut loolu lan laa war a def? Yow lay la question bi tontoo ko, da ngaa répété waat sa question rek.
Nga bàyyi koog Yàlla.
Yàlla fu mu nekk?
Ah, xawma ko de.
Très bien. Soo may bàyyiloo nit ak Yàlla, danga ma naan fii la Yàlla ne, demal ba ci Yàlla nga bàyyee ko. Yow xamoo Yàlla, xamoo fu Yàlla ne, nga bëgg maa sonnal. Man gisuma Yàlla, xawma ko. Ngóor dafa tuub àjjuma, mu toog lekkam bi yëpp lakk, ñu ñëw na ko ngóor Yàlla baax na, mu ne dégg naa ko, waaye li ma bayoon moom nekkatu fi. Mu ne moom dégg na ne Yàlla baax na, ça veut dire que xamu ci dara. Waaye Yàlla mi ngi may bàyyee lalu sax, nu ma koy bàyyee? Nekkuñu woon ci lu baax di den doon mooy Yàlla. Yàlla toog seetaan ñu mu vidéo génne, Yàlla seetaan, nga ne man ma war a fay, nga ne naa bàyyi Yàlla. Yàlla bala nga koy bàyyi mbir da ngay nekk ci dëgg.
Loolu sama saay dama
Bu fekkoon ne dama nekkoon ci wanag di sangu mu filmer ma, mën naa koo bàyyi ak Yàlla ndax moo ma tooñ, mais du loolu. Ñaari doomaraam yi doon kattante la rek mu jeex. Loo ci dugalee Yàlla? Yàlla dafa civilisé, génneel Yàlla ci yooyu.
Nga ne ñaari doomeraam yi doon kattante.
Da doon jaay lëf, may jënd lëf, maanaam caga buy man góor bu
Mais as non léegi non, sëñ bi da doon jaay yàpp wala da nga koy sosal?
Yàpp du ma dëmm, jënduma yàppi nit, bu ma wax loolu du ma dëmm.
Xam nga am na ku fi mus a ñëw ci say commentaire saaga la, nga jël photo yéegal ko, wax la nga ko yekk, la nga ko yekk moom kooku bu démb doon tey dootu la saaga. Mais est-ce que demewul noonu ci laalu Cham mii, peut-être doonoon sa gel wala doonoon sa nekkaale, nga bëgg ko tey, bëgg koo ñaawal, liñ naan xuloo mbalit la, bu ko loo jekko da ngay xëpp sa morom.
Foofu nga juumee nag, xuloowuñ. Yow da nga dégg la ma ne.
Waaw, mais caga bi ngay wax, est-ce que caga la tamit?
Ok, léegi fokk nga dimbale ma, ma leeral suma bopp.
Ok.
Lan mooy caga?
Caga bu ma la fekk see ci fi nga bëgg a jëm mooy ku sëy ba tas.
Waaw, léegi ci maag yow suñ génération, lan mooy caga?
Mooy kuy ñëw jox la boppam ngir intérêt, moo xam économique, moo xam daa am beneen intérêt bu ci.
Jox la boppam dafa rëy. Nit boo jébaloo ci sëriñ jox nga ko sa bopp, maanaam ñu cottu.
Kattante ngeen kattante.
Waaw, maanaam jigéen ju indi bajoom nga katt ko pour nga jox ko dara mooy caga.
Waaw. Waaw.
Ok, lalu saa musuma koo xam, musuñoo génn, moo ma contact.
Mhm,
Ma gis ko mu neex, ma invité ko mu ñëw, ma wàcc jël ko, ñu dugg ci ascenseur bi.
mhm.
Ma continuer ci néeg bi, doxaanante wuñ, waxtaanuñ, simi konte, laalante laalante waat. Ma ne ko demal nga sangu farata bala ngay ñibbi. Mu dugg ci douche bi génn film ma, maa ngi toog, xam nga noobul la.
Te yéen benn yoon boobu ngeen mus a nekk, benn bis boobu.
Ci leen musa, ci leen gëj a gisante ci àddina ba saa si Yàlla tey musuñoo gisante.
Mhm.
Premier jour ñu gisante ci la am. Néew ma ko.
Loolu yëpp ci seen coobare bopp yéen ñaar.
Waaw, mu neex ñu. Non, góor gu doon wër lëf la ak jigéen juy jaay lëf, ñu def ko nandite, ma amul fay ma nangam, ma pare jox ko.
Maanaam du koo xam ne dafa yor carte di wër di jaay boppam.
Ñooñu.
Mais dafa ñëw, yow nga soxla ko, moom mu xam ne fii mën na fee am intérêt, mu jox la boppam.
C'est que da nga xamul, ñun Dakar nante yi duñu waxtaan. Ñun amul waxtaan.
Nit daf lay contacter na la ma may la suma benn waay, nga ne ko lu muy maye, mu ne la dina maye 200 000, nga ne ko na ko yokk 500 000. Maye leen ko tuddee wuñ ko fay. Maanaam.
Loolu moom cagatu la moom, mooy li ñu tudde mbaraan rek. Loolu koy mbaraan.
Waaw, maanaam dama bëgg nga comprendre ne ñun naan tey nekkuñ fi di waxaale. Ñun indirectement la, da ngay def statut, kenn gis ko, nga ne ko mën naa la koo may.
Waaye yow tamit benn cuqum njaay 200 000, allahu akbar, yéen a mën a fay.
Ah, léegi-léegi nga joxe 1 million, ça dépend ci ki borom bajo bi ni mu valoriser bajo bi rek.
Lii am Ndakaaru njaay.
Adduna yëpp, Espagne googu amul.
Non, mais comme ni nga koy expliquer nii, Espagne ñi fiy cagatu dañoo yor carte dem di cagatu, yor seen bërëb, nga fekk leen fa fay leen. Mais pas comme ni nga koy waxee nii ay kaay ma may la sama benn xarit.
Waaw. Am na Sénégal. Non, ñoom Sénégal mbaraan leen ko tuddee. Diw de suma mbaraan la. Am na beneen moo buñ ko tuddee dil, kaay ma may la dil. Waaye baatu caga duñ ko utiliser nanditama suñu yaram buggul loolu fay itam duñ ko utiliser. Mais lii moo am Dakar, waxoon naa ko ñuy dee, ma ne xarum laadu moo gën a jë cher bajo Dakar. 5000 nga laal, mais laadum 5000 amul Dakar. Waxuma jigéen, bajo laa wax ak daadu. Lii moo fa ama nante ma kenn du wax. Maanaam soo bëggee mayee xale yu jigéen, dañ lay yónnee seen photo nga estati leen. Góor gu mel ni yow moo ko daan sa doom ji rafet na, ma may la ko ndànk, mu dem nga may ko xaalis. Borom bajo bi ni nga valoriser sa bopp rek ngay amee xaalis. Am na caga joo xam ne 1 million la ñuy tëddee, ñii 100 000, ñii 10 000, ñii 13 000, ñii 25 000. Ça dépend ci ku nekk sa valeur rek. Noonu la demee. Ndax xoolal lii du dara de, nantement ci lii la nit ñi nekk Dakar. Maanaam da ngay dugg ci série yi sax pour gën a mën a am visibilité, mën di tëddante bu baax, ñu lay jox xaalis.
Mais li may yéem mooy yow yaa ngi koy wax ni sans gêne.
Lu tax mu war maa gêner? Parce que moo xew ci dëkk bi. Dama leen nettali lu xew ci dëkk bi, dama war a gêner? Kon ma doon naa fekk bi.
Waaw, daf laa war a gêner, c'est parce que jamono yi ngay nekk Sénégal di dund yooyu, jàpp naa ni weesu nga yooyu. Tey boo delluwaatoon Ndakaaru Njaay doo nekkaat ci yooyu xanaa.
Non, ba tey néewuma la lii laay dund, dama lay wax li am Dakar parce que yow maa la fa gën a miin.
Ah, li tax nga xam ko, li tax nga xam ko koy xanaa.
Man ci pël yi laa bokk, maa ngi ci gétt gi, damay naan ci soow mi, di lekk ci yàpp yi, di dëgg ci day. Loo bëgg a dégg? Ci gétt gi laa nekk. Néewuma la fii laa ko liiree, néewuma la télé bii laa ko seetaanee, maa ko dund, ci gétt gi laa bokk, maa ngi lekk ci yàpp yi, maa ngi naan ci soow mi, maa ngi dëgg ci day.
Nga ne yaa ngi ci gétt gi, dangay lan? Da naan ci meew mi di joggi ci day.
Ah, jéggiwuma day, photo wuñ ma yónnee ci day la bokk. Maa ngi dëgg ci day nice, di lekk ci yàpp yi, di naan ci meew mi.
Astafurlah.
Heure ATM ak moo gis waaw meew mi boo ko naanee espagnol ba. Dama ko bëgg,
ATM mu ngi ci live bi, maa ngi lay bëggee ATM, mu ngi may woo sànq mais jëluma ko.
man dama ko bëgg, feddalil ko suma cofeel.
Mais léegi yow maanaam lii nuñ ko mën a tudde affaire bi ni mu ñëwee ñuy divulguer, ku nekk di partageante say vidéo, wax ji sew ji fu nekk di wax, yow ngay dund je m'en fous, ñàkk jom la, xel mu sell la, maturité la, wala maanaam noo ko mën a tudde? Lan la lan la lan la en fait?
Répété.
Maturité la wala dëgër la, ñàkk jom la, je m'en fous la, wala da ngay def semblant ñëw wan ñu ne je m'en fous, mais après boo nekkee boo tëddee sa néeg yow kese jooy.
Man non, yow tam.
Hmm,
Hey, mentality is very important.
hmm,
Gis nga sa xel dafa war a import, dafa am solo. Ñun jullit lañu. Bàkkaar bi mooy simi sa koy dugal ko ci bajo. Fit bu ko ñemee def, boo weeroo jàkkaarloog àdduna ne maa ko def. La vie continue. Fa taqullaha mastata ak ittaqullaha xaqa tuqaatihi. Bu la ci suur rek jëlal.
hmm,
Munuma comprendre nga ragal nit ñi xam ne yaa ngi kattante, waaye ragaloo tëj sa néeg kattante ngir Yàlla.
Waa ji daf doon njaaloog ndaw si, mu ne ko tëjal bunt yeeg palanteer yi. Waa ji tëjee, mu ne ko des na benn bunt. Mu ne ban? Mu ne ko bëtëb borom bi mu ngi ci ñun, fekk Yàlla nga may xool, ruus naa njaaloo. Mu ne ko ah boobu
Allahu akbar.
Ku nekkul foofu boo kattantee mu weeru, génnal, assumel yaa ko def. Loo bañ ñu nettalil la ko, bu ko def, bu ko wax. Boo ko defee rek wax ko. C'est la vie.
Mais est-ce que xam nga ne ñi ëpp ci ñi ànd ak yow wala ñi lay gën a support, lu mel ni comme message yi ngay dégg, sëñ bi tey lañ la gën a bëgg, tey lañ la gën a, est-ce que xam nga ni assumer bi ngay assumer moom moo leen.
Mais nit ñi dofuñ. Man xam nga tey amoon naa porte, mënoon naa taxaw fu wér ne du man den ma monté, nit ñi dañ koy gëm. Am nañu gëm ne montage la.
Te yow ay weer ci ginnaaw prévenir woon nga ñu ne nan tey sama le motif mu ngi waaj a génn, bu génnee bu ma kenn layal, bu fi kenn naan est-ce que sëñ bi laaj nangam sangam.
Dafa am ko siiw ku mu woo, mu ne Yàlla naa yéex a génn la, waaye xam naa ne maa ngi ci yoon.
Déggoo am na ko ma ne billaay daa am génn la rek, waaye ñun ñëpp am ci loo yëg ak loo yëgul.
Mais Sénégal ñoo am problème mu taat. Mais Espagne boobu dineen 15 000 personnes dineen seetaan nit ci kooyee génn.
Déedéet.
Mais dañu am jot. Problème mu taat la.
Ndax peut-être moment ba nga koy wax ba nga cay waxtaan ñoom ñu ngi taat ñoom.
Li ma wax mooy.
Te du lu bees ci ñoom, du lu leen yéem en fait, du lu loo xam ni ñun daal ñun ñu ngi nii rek.
Li may wax mooy.
Waaye taatu diw génn na moom jarul débat ak
Benn nga jox nit ñi importance wala nga jox Yàlla importance. Yow yaay choisir. Am na ñoo xam ne nag, am na ñoo xam ne jox nit ñi importance, maanaam tey mën nañoo dugg ci néeg laalante, amuñ ci benn problème, waaye tey benn caméra tàkkoon fa ñuy laalante, musiba am. Nit ñi ñoo ëpp importance wala Yàlla ëpp importance? Donc man duma xalaatee noonu. C'est pas que dama koy wax sans gêne, c'est juste am na, xew na. Da ngay génn fenn wala da ngay génn assumer, c'est toi qui choisir. Man la te daf lay dimbale. Xam nga benn jigéen bu ma doon jëflanteel, lan la wax? Mu ne wax ji ci réseaux sociaux yi dafa bari. Moom dafa am ay doom, moo tax mu jël distance am ci man. Xam nga lu ma tontu? Nangul naa la ko, bonne chance. Kooku daf la wan ci gaaw gaaw ak gàtt gàtt ne moom bëggut la, parce que nit ñi di wax ci réseaux sociaux rek mu mën laa ba kooku bëggut la yow. Waaye respectel ko choix am. Am na koo xam ne dafay xëy pour xool ndax man maa ngi ci jàmm, ndax stressé wu ma, ndax lekk naa, ndax nana nekk suma boor, bokk ak man xeex bi. Kooku la mën. Mbir mu nekk rek su ko Yàlla dogalee am na lu muy àtte. Mu am ñoo xam ne dañ daan ñëw suma live di yéeg di ma message, léeg-léeg ma tontu, léeg-léeg du ma tontu, dañuy dem. Man kay ni ma ko yéenee, man nii man naa di la ree, daf lay wan ñoom ñooy ñan. Comprendre nga? Mu am ñoo xam ne duñu nelaw. Am na ci koo xam ne daf ne ma damay contacter Adamo fay ko pour mu noppi. Ma ne ko bu la neexee nga def ko, mais yónniwuma la, sàkkuwuma ko, soxlawuma ko, lii moo ma arrangé. Bu dee man ngay déggal, toogal seetaan. Parce que man xam naa li ma arrangé ak li ma arrangé wu.
Yow ñoom ñi nga xam ne dañuy jug ñoom di leen fay pour ñoom ñuy wax ci yow, xanaa yéene wuñ ma xaalis bi, duñ ma wax, duñ ma fay man ma wax ci yow.
Non, kon dégguloo de, mu ne dafay fay Adamo pour mu noppi.
Non, man kay waxuma, xam dégg naa li nga wax. Léegi mooy doog a ñëw sama xel. Ndax sànq yaa ngi expliquer ñooñu nga xam ne da nga leen di déranger ci àndalaa buri bi, ñuy fay ñii pour ñu yàq marché bi. Ma ne ñooñu duñ ma contacter, man fay ma, ma wax ci yow, ma wax ci àndalaa bi.
Lu négatif.
Ah waaw, yow tey buñ ma woowoon nii pour ma wax ci yow lu négatif, doo ma ni mbës encaissé xaalis bu wax, après ñu nga woo ma ñu làng waxtaan ci suuf.
Dégguma mbës, nga ne la.
Dama ni ñooñu di woo ñeneen di leen fay xaalis pour ñu lay attaquer, maa ngi nii, woo leen ma, fay ma leen ma xaalis, ma wax loo leen ma li ngeen bëgg ma wax. Xanaa du fay rek ak encaissé. Man la de, jaruma xool dara jot. Man mii la mana mbës taalibe nante bi, taalibe numéro 1 bëkk néeg bras droit mana. Mani yéen ñooñu nga xam ne sëñ bee leen déranger, seen reen yi, seen ngóor ak keng yeeg yooyu dara duxu ci ndax àndalaa buri bi, woo leen ma, ma yàq àndalaa buri bi. Woo leen ma, jox leen ma xaalis bi. Li ma soxla bëriwul, benn 5 millions bu ngeen ma ko joxee, ma def ci ñaari live. 5 millions ñaari live. Sëñ bi, xanaa loolu doo ma ko bañal. Bu dee punkal la nag, ci punkal yi duma laal ay 5 millions yooyu de, ay terrain ki kër ki oto laay laal. Gaaw leen, ñëw leen rek, ma jaay leen sama ngor. Maa ngi imaginer nii ma def loolu ba pare rek, gars yi di la ko laaj ci live bi, ngeen naan moom bés daa musa wér, bés ta wér.
Dafa amoon jamono ma doon xeex ak Mara Niass, su fayee booy ñu ne Mara fay na, ma ne lekk, wax leen lii, wax leen lii, wax leen lii. Waaye toog mu yàgg na ma wallaay yaay góor, yaa ñuy may ba pare ñu mosal ñu saaga la, ñu saaga la.
Xam naa fa laay mujj ak yow de. Ba pare li ciy neex sëñ bi mooy, parce que xam nga ne nit ñi dañoo yaakaar ne xamal naa la àdduna ak li ci biir. Fi mu toll ya, oh.
Loo ma
Vous vous trompez lourdement. Kii mën naa wax ak moom téléphone une heure de temps, 5 minutes lay wax, li ci des yëpp damay déglu. Léeg-léeg wax ba mu yàgg yaakaar ni day nelaw, fekk mu ngi ci yëfi boppam. Man ci njëlbéen ba ma leeralee ne ma ku ma àndal xam naa fi may tàmbalee yow, xam naa fi may yem ak yow, laa xam fi may yem.
Waaye yow nag ñeme nga Yàlla.
Ah, xamal wala dara de.
Ah.
Ah, lu wala xam.
Léegi may takk jabar ji nekk France, suba jabar ji xamoo ci dara.
Léegi bi ci topp mooy.
Ah, taxawal, taxawal.
Yow bi mbiri ñëwee ba léegi sa page bi daa gën di yéeg. Man xam nga sa wax ji temps yëpp yaa ngi koy insister, tax nga ñu saaga fi sama ndey barki démb boo jaay.
Yow mën ngay duula dulkat la de, yaa ngi dégg mu ne dulkat la. Mbës yow jabar ji France, yow dara umput la ci. Lépp nga xam ak ban jour lay ñëw Amérique, yëpp nga xam ban jour lay ñëw.
Waaye bul tax laay
Ak yëpp ngeen xam. Ba pare ma ne leen dëgg leen bal bi, yow nga ñëw toog fii na xamaluma la dara.
Leen da xamal laa la ko di nga tax live bi jeex ñu woo ma di ma saaga de, temps ay saaga lañ ma jëlal.
Na waaye dëgg la.
Ba nga dane defee annonce ba léegi kenn joxatuma respect. Dañ may saaga rek.
Non, c'est simple, da nga leen di wax ne suma sëriñ moo ma wax ne bu ko kenn xam, mënuma ko wax, waaye bu ñu yëguma ci dara, yëguma ci dara moom, c'est faux.
Xam nga lu neex. Mu ne allo, mu ne ko waayam kon sëñ bi daa takk nii wala takk wala.
Ay waay, mu ne ma yow xamoo ci dara yow. Ay waay, baal ma, para cuidar de sus asuntos.